Magal TV, site bi bees bi gaa yi di yefal ngir mu nekk télé. Non, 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 bul ko xeeb, kaay fii ñu yefal.
Ngir yéen ñi bëgg ay publicité, moo xam ci njaay bi ñuy def wala liggéey bi ñu nekk, service bi ñuy joxe wala ci seen entreprise, woote leen gaaw ci 77 687 85 71. Su ko defee ci ay njëg yu yomb nga am ay clients yu bari. Kon nag. Asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi, benn histoire ngi nii boo xam ni bu am solo la. Benn waaye nga nii di dund ak soxnaam. Ci noonu mu dogu ni day fase soxnaam si, da koy bàyyi mu dem yoonam, ndax seetlu na ni depuis 3 mois ngi ni yoo xam ni chaque jour wala lu ëpp soxnaam si day génn dem te du xam ci lan la nekk ak lan moo ko tax a génn. Waaye waa ji lii mu dogu ni da koy def te mooy fase soxnaam si, ñaaw njot rek moo ko ci dugal, ndax mu ngi gis soxnaam si di génn di dem te xamul fan la jëm, mu ñaaw njot ci moom ba tax mu ni da koy fase, da koy bàyyi mu dem. Waaye mbokk yi, ci noonu benn bis waa ji daal di décider ni tey moom faaw mu wax soxnaam si li nga xam ne moom la bëgg te moo di fase ko. Ci noonu waaye soxna si fekk préparé na añ bu baax, defar ba mu baax, toog ci taabul bi ñu war a lekkee ñoom ñaar di xoolande. Soxnaam si di ko xool xooli mbëggeel, di feeñal cofeel gu mu am ci moom, di ko xool di muuñ di reetaan ngir mbëggeel gu mu am ci moom, te xamul ni ndekete waa ji daal tey jii la ko bëgg a fase. Ci noonu bi ku góor gi gisee nii soxnaam si dikkee ak mbégte mi mu àndal, ci la daal di xalaatee daal ni kii day bu ma ko waxee dina ko indil ay jafe-jafe. Loolu nag tax na ba mu delluwaat décision boobu mu jëloon, daal ni xam naa damay bàyyi ba ñu tëdd ma door ko kaa wax. Waaye bi ñu tëddee ba nelaw ba xëy suba, waa ji préparé pour dem wax ko li mu ko bëgg a wax. Ci noonu ci la gisee soxnaam si di nettoyer kër gi ak di defar li nga xam ni moo ko war ci kër gi, di toppatoo kër gi ak njaboot gi. Waaye waa ji daal di tey moom ak lu mën a xew faaw daal mu wax ko li mu bëgg. Ci noonu mu daal di dogu ci ni daal di koy woo waxtaan ak moom, xamal ko ni ko bu ma sañoon daal dañuy séparer man ak yow, ndax dafa am keneen ku ma gis te kooku laa bëgg a continuer si ak moom ci sama dund, moom laa bëgg a àggale sama dund ak moom, sama alal ji yëpp ak sama njaboot moom laa ko bëgg a def ci turam ngir continuer dund ak kooku. Ànd ak loolu yëpp nag ku jigéen ki waxul dara, ku def ci benn commentaire, ndax ànd ak naqaru xol ak lu ko betti lool ba tax na waxul dara, da cee noppi rek. Waaye mu ngi mettit lu ci xolam, mettit lu koo xam ni lii ko waa ji wax daal yéem na ko lool te xaaru ko woon ci moom benn yoon. Ku jigéen ki wéet di jooy, di naqarlu, di mettitlu naqar gu ko dab te xamul lan moo waral lii, ndax ku jigéen gi dafa bëggoon boroom këram bii lool. Saa su ne daawul tàyyi di def li war ci diggante ak boroom këram bi, waaye lii indil ko déception bu rëy ci digganteem ak waa ji. Waaye ci noonu waa ji daal di dugg ci néegam tëdd fa ngir bëgg a nelaw, waaye bàyyi soxnaam si mu nekk fële di jooy ak di naqarlu, waaye taxul sax mu lijjanti ko benn yoon wala loolu yëpp yitteelu ko benn yoon. Ba tax na dafa daal di dugg ci néegam tëdd daal di nelaw. Ginnaaw loolu bi reer jotee, loolu taxul soxnaam si tàyyi benn yoon, saa su ne mu ngi koy bégal di def li war ci diggante ak moom. Ba tax na dafa dem togg reer bu baax, defar ba mu baax, daal di woo doomam ji ni ko demal woo sa papa mu ñëw reer. Ba doomam ji demee woo ko, waaye papa ji mujjul ñëw, ñëwul benn yoon ngir reer si ak ku jigéen gi, ndax li mu jàppoon loolu la jàpp ba léegi. Waaye ku jigéen gi moom li ko jaaxal mooy xamul lan la def ak lan moo waral waa ji bëgg a def ak moom lii mu def. Loolu moo ko jaaxal loolu moom ku jigéen ki. Benn suur bi ñu nelawee ba yeewu, waa ji war a xëy dem liggéeyi. Bi mu génnee di dem ci la gis soxna si daal di tëdd, daal di daanu ba di fees dell ak ay ranxooñ, ba di tamit xonq cur ndax jooy yu metti yu muy fanaanee nekk di jooy moom ku jigéen kii. Ànd ak loolu lépp nag soxna si moom tàyyiwul benn yoon di def li ko war ci digganteem ak boroom këram bi, daal di dem préparer ndékki ngir tegal ko boroom këram bi. Waaye ku góor ki noonu la ko fa wàccee, daal di dem, lijjantiwu ko benn yoon, faalewu ko. Waaye ci noonu soxna si daal di bind benn leetar, daal di koy tegal boroom këram bi ngir mu liir ko. Bi ko boroom këram bi liiree, soxna si mu ngi ci bind ni yaa mu ni ko: yaay sama boroom kër, boo demee ba bëggatoo ma wala bu ma la neexatul, am nga droit nga fase ma, waaye maa ngi lay ñaan nga bàyyi ma mu continuer nekk ak sama njaboot gi, ndax examen yi ñuy def, bu examen yi jàllee nag nga door ma bàyyi ma génn sa kër. Waaye waa ji daal di d'accord ak loolu.
Ginnaaw loolu nag, soxna si saa su nekk mu ngi julli, di ñaan Yàlla, di jàng Alxuraan ngir suñ boroom changer décision bi nga xam ni moom la boroom këram bi jël, te xamul lan moo tax mu jël ko, ngir boroom kër bi dellu ginnaaw ci lii mu bëgg a def. Saa su ne muy ñaan Yàlla, di jug ci guddi yi, di julli, di naafila, di ñaan Yàlla ngir mu taxawu ko bu baax ci situation yi mu nekk moom soxna si. Ginnaaw loolu sunu boroom daal di nangu ñaanam moom soxna si, ndax dem na ba boroom kër bii sunu boroom wan ko soxna sii ko Yàlla may mooy kan. Soxna sii mu am daal, xañ na daa xamul mooy kan rek moo tax mu bëgg a doxalee ak moom nii. Waaye ba mu demee nag ba xam dëgg dëgg soxna sii ko Yàlla defal, ci la nag xam moom mooy kan ak lii mu am mooy lan. Ndax soxna si baax na, yaru na, yaatu na, du waxtu du ko raw, julli, naafila, jaamu Yàlla, def lu baax, toppatoo ak njabootam ak boroom këram. Loolu rek ci la nekk, nekkul ci leneen loo xam ne safaan la wala lu bon la. Boroom këram bii nag dafa umpale woon loolu, waaye mbokk yi, loolu nii mu amee nag mooy nii. Benn suur, mbokk yi, soxna si moom dafa tàmm da daan teel a yeewu ngir def lépp lu ko war ci kër gi. Benn jour mu teel a yeewu di liggéey, ci la waa ji moom itam daal di teel a yeewu, daal di gis soxna si. Ci noonu boroom këram bii daal di koy poser question ni ko: "Yow, dama seetlu ni saa bu ma yeewoo ak heure bu ma mën a yeewu, dama lay gis ngay nekk di liggéey. Même guddi gi sax dama lay gis ngay nekk di liggéey." Ni ko: "Yow, ban heure ngay nelaw, wan waxtu ngay dallu? Loolu bëgg naa koo xam." Ku jigéen ki daal di koy xamal ni: "Man de damay nelaw 2 heures de temps avant fajar di jot. Bu fajar jotee ma daal di julli, def lépp li ma war ci sama diggante ak sama boroom. Su ma paree nag dem ci sama liggéey ci wàllu kër gi. Te heure boobu rek doy na ma ci ay nelaw, ndax man sama yitte ak sama bànneex mooy ma def leen ngeen nekk ay nit ñu tedd, du ngeen manqué dara, du ngeen bëgg dara faneen. Loolu rek ci laa nekk, moo tax heure boobu rek ci laay nelaw. Sama yitte yépp mooy liggéey, toppatoo sama njaboot, jaamu Yàlla. Nekkuma ci leneen, lii rek ci laa nekk, yow sama boroom kër." Ginnaaw loolu nag ci la boroom këram bii commencé di seetlu loolu, daal di xam ni lii nga soxna si wax kat loolu rek mooy dëgg, ndax mosu koo gis mu nekk ci leneen, ci lii rek la ko mas a gis mu daal di ci nekk. Boroom kër bi nag commencé di xippi di xool, suñu boroom commencé koo gindi ci soxnaam si ak bépp njort bu ñaaw bu ma amoon ci moom rek mu commencé leer. Ci noonu boroom këram bii loolu tax na xelam mi daal di nekk ci soxnaam si, ba mu dugg ci néegam, daal di génnee album bi nga xam ne mooy seen photo ba ñuy ceetal ñoom ñaar, mu koy xool ngir di fàttaliku moment yi gën a neex ci seen dund ñoom ñaar, jamono yee ñuy ànd ba fii ñu agsi nii. Waaye bi mu ubbee album yi di xool, ci lay xool ba daal di gis benn ay ordonnance yoo xam ni ordonnance la yoo xam ne ku jigéen ki moom moo ko fa dugal. Waa ji di xool ordonnance yi lan la war a doon. Ci noonu ci lay vérifier ordonnance yi ba gis ni ndekete soxnaam sii kat dafa am benn gaañu gaañu ci dënn bi, maanaam liggéey bu metti bi muy liggéey moo waral mu am benn gaañu gaañu boo xam ni moo ko dal. Léegi ku jigéen ki moo daan denc ordonnance yi foofu ngir bañ boroom këram bi gis ko, ndax bëggul mu tere ko liggéey bi. Waaye ordonnance yooyu dafay tegtale ni ku jigéen ki dafa am benn gaañu gaañu ci dënn bi, loolu la doon traité hôpital. Loolu moo taxoon saa su nekk mu daan génn te boroom këram bi daawul xam fan la moom soxna si jëm. Waaye ci noonu ku góor ki nag daal di commencé jooy, ndax yëf yi bett na ko lool, ndax mësul xam ci soxnaam si que nekkete génn yi mu daan génn di dem ba ku góor ki ñaawoon njort ci moom, nekkete du woon lenn lu dul di dem ci médecin bi di traité feebaram boobu, ndax bëggu ko wax boroom këram mu di ko tere liggéey bi te amul ku ko def, ndax dafa bëgg di toppatoo ak njabootam saa su nekk, bëgg di toppatoo boroom këram saa su ne, te jàpp na ni war naa mën a boole di liggéey ak di traité feebaram bi du ko wàññi dara, te xañ na bu ko waxoon boroom këram bii dana ko ko tere. Loolu mbaaxam rek moom ku jigéen ki moom moo ko teg foofu. Waaye nag ku góor ki ñaawoon njort ci moom. Ginnaaw loolu nag ci la daal di comprendre ni lii la ku jigéen ki doon def moo ko taxoon daan génn te daaw ko wax fu mu jëm. Xañ na buy génn dina ko tàggu, waaye du ko wax fu mu jëm. Ci loolu ci la waa ji xamee ni kat 3 weer yi jàll yépp ndekete soxna si lii moo taxoon kat li ëpp ci li ko waroon defu ko, ba mu jëloon décision ni da koy bàyyi, da koy fase, da cee amul woon dara lu ko leer. Ginnaaw bi ma xamee lii nag ci la daal di dem ci soxnaam si, daal di koy jéggalu, di ko baalu, ni ko damaa xamul woon ni mu demee rek, waaye ginnaaw bi ma ko xamee daal maa ngi lay jéggalu mboolem naqar bu mu la tegoon ci décision yii ma bëggoon a jël.
Jëmee ko ci yow, te ñàkk xam rekk ma ci dugaloon ak ñaaw njortu. Di ko wax ni maa ngi jéggalu mboolem lu ma la bëggoon a teg ak lu ma la teg ba pare, ndax yow de xaw ma woon sa valeur, xaw ma woon yow yaay kan, xaw ma woon nii nga mel ci mbaax, nii nga mel ci yaatu, nii nga mel ci bëgg liggéey, bëgg njaboot ak bëgg toppatoo sa borom kër. Ñàkk xam sa valeur day moo ma dugaloon ci ma nar a tabbi ci loo xam ne lu lënt lay doon ci man. Maa ngi lay jéggalu bu baax a baax a baax. Te nag décision bii ma jëloon ngir fase la tax na ba ma xam yow yaay kan, tax na ba ma xam sa dëgg-dëgg valeur, tax na ba ma xam dëgg-dëgg yow mii ma nekkal day yow yaay kan. Daldi ni ko fi mu ne nag yow yaay décider suñu dund man ak yow, yow yaay xool li nga bëgg nga def ko, bu la neexee nga mbugal ma, bu la neexee ñu continuer nekk man ak yow. Nii nga may mbugalee nag mooy bu la neexee nga dem, comme dama laa bëggoon a fase, bu la neexee nga dem sa yoon, bu la neexee daal yaay décider daal loo def rek d'accord naa ci ak yow, ndax kat man maa la tooñ. Waaye soxna si moom dara yitteelu ko woon lu dul nekk ak borom këram, toppatoo ak njabootam, ba tax na mu ne ko yow sama borom kër, bul masa nangu mukk wala ngay xalaat ni dinaa la bàyyi mukk, yow de man ak yow rek. Ci loolu soxna si daal di dem continuer daal di julli ñaar rakka, daal di tàllal ay loxoom di sant borom bi tabaaraka wa taala, ginnaaw bi mu ko nangulee ay ñaanam, ginnaaw bi mu gindee borom këram ci décision yi mu jëloon, muy sant Yàlla cant goo xam ni am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem. Kon mbokk yi, histoire baa ngi noonu, liñ ci mën a jàngi bari na lool. Kon nañuy wattandiku di ñaaw njortu ak ci lépp lu mën a doon, ndax ñaaw njortu day léeg-léeg seytaane ci lay jaar ngir yàq diggante, rawatina diggante way ñaari dencante te moo di néegu sëy. Nañuy rafet njortu saa su ne.
Gelongal TV, site bu bees bi gaa yi di yefal ngir mu nekk télé. Non non non, bul ko xeeb, kaay fii ñu yefal.